Sëñ bi, gannaaw bu ñu la nuyee di la sant, ñu ngi lay jaajëfal. Ñu seet si woon tey fii si Paris, yow ngay sénégalais nekk si diaspora bi. Ñu bëggoon la laaj rek diggante Bombardier ak kii nga xam ne mooy Balla Gaye, lan moo nekkoon seen xalaat si combat boobu nga xam ne sénégalais yëpp ñu ngi koy xaar?
Ah, boobu combat la, combat boobu yaram fal du yomb de, ndax li problème mooy retour la, retour la.
Waaw.
Te xam nga ne booy bi xale la, xale la, dafa am doole. Waaw, te yow xam nga ne li waa ji di wax moom, li waa ji doon ak li kii waa ji di fay du nekk benn, te Balla xam nga fa ko doon. Waaw, te xam nga ne moom mu gars yi wax fa ko namp daa namp bëri. Combat bu moo xam ne ni yaakaar ne bu gars yi ñëwee rek, bu Balla ñëwee rek fay jeex quoi.
D'accord.
Ah, boobu nag champion la. Champion la, nekk roi deux fois, xam nga ne yombut. Waaye nag bon, waaye nag li waa ji wax nag, lépp lu ay mar rek am na ko ku dàq. Waaw, te xam na ne Balla moom daa namp bëri. Waaw, xam nañu yaakaar daal du yomb combat bu moom. Xam nañu yaakaar du yomb, waaye Balla moom. Waaw, ñun moom ñu ngi ci Balla daal, ñu ngi ci Balla.
Waaw. Mais yow sànq da nga wax lu am solo muy doole, mais Bombardier moom ñëpp ko xamee doole su ma jëmul.
Non, bokkut. Xam nga am gëbëri yaram nii ak am doole force du benn quoi, ndax nit dina xam doole nga gis ko nii ci jëmm ji. Ñu naan la waa kii de borom doole la, fekk doole yax jaaw bokkut quoi. Modou Lo nit ku ndaw la, waaye gis nga ni mu amee force am doole. Waaw, noonu la demee quoi, tir dafa am quoi. Voilà, noonu la fa demee. Waaye Balla moom xam nga ne lépp ci moom. Njaflax geeg, gaaw geeg, mën bëree geeg, lépp ci moom. Du yomb daal.
Waaw, asalaamaaleykum waa Diaspora Sen, ginnaaw bi ma leen nuyoo di leen ziare, di am mbég ak kontaante, di ñaan site bi doon site bu mag bu barke, yàlla na Yàlla taxawu leen, parce que maa ngi gis seen liggéey ci YouTube bi, muy liggéey bu rafet. Waaw, da nga laaj nag laaj bu am solo, muy combat bi nga xam ne mooy combat Balla Gaye 2 ak Bombardier, muy combat choc. Parce que li tax mu doon combat choc moo di ñoom ñaar njëkkoon nanoo daje, am ñu fa demee, kii nga xam ne mooy Bombardier, Yàlla may ko ndam. Mais tey bu ma defee analyse ñaari lamb yi, gis naa ne dina doon lamb bu mystique, mais jàpp naa ne yow tam lamb ji mën na gaaw. Ci mën na gaaw bi, ci li tax muy gaaw moo di ne boo xoolee Balla dafa jël poids, te poids bi mu jël, boo ko xoolee day xam ne méngoowul ak Bombardier. Waaw, parce que Bombardier certes mbër la moo xam ne ni am na poids, mais boo xoolee bu baax dafa doon mbër moo xam ne ni day def MMA ak yeneen sport yoo xam ne ni bokkul ak lamb ji. Te foofu la ëpp mille chance Balla ci poids bi Balla jël. Kon ça veut dire que poids yi mu jël ñoom ñaar yenu na maanaam, mais Balla dafa bu doon maa koy conseillé, dama naan ko mu wàññi poids am.
Man moom combat bi moom xam naa daan neex, waaye man Balla Gaye mooy sama mbër moom, wax dëgg Yàlla mooy sama mbër moom.
D'accord, Balla Gaye mooy sa mbër. Yow noo gisee combat boobu ak dernièrement bi nga seetaanee seen face à face, kan nga jox favori?
Face à face moom, Bombardier yi def wax na kii wax ñoo seen xalaat rafet na, waaye tamit affaire yi moom kii daa war a tàng moom, face à face daa war a tàng jër, bu seddee moom du neex, daa war a tàng jër moom. Waaw, ndax loolu mooy neexal làmb ji.
D'accord, mais yow est-ce que gisoo ni Bombardier mooy favori?
Ah, mooy favori, waaye Balla tamit bëgg na am ndam, bëgg na am ndam, bu amee ndam daa bëgg a daan, bu daanee jéem a dema ca kaw, ndax moom li mu am yàlla may ndam daal, ñetti bés yàlla may ndam daal.
Yow, pour yow, Balla Gaye lan la war a def ba daan Bombardier pour jël revanche am?
Def ko rek la mu defoon boobu, la mu defoon njëkk kii rek, bu ñëw mu song la rek.
Waaye moom moo ko mujjee daan, ndax tey jii mën nañ wax ni moom mooy favori.
Waaw, léegi moom mooy song nag, da koy daan nag, Balla da koy daan moom. Yàlla Loolu lañ ñaan Yàlla, Balla daa ko jël set wecc, ñu bëri jàmm, jeex jàmm, kenn ba ci am gaaju gaaju.
Da koy daan. Yow foo teg loolu?
Non, combat boobu man ñoom ñaari garam mbër lañu, waaye man Balla Gaye laay faral.
Balla Gaye nga faral. D'accord.
Te damaa yaakaar ni incha Allah moo koy daan.
Ah d'accord, yow foo teg loolu?
Non, damaa xam ne bu njëkk ba li mu demee rek. Waaye incha Allah lii dina ko préparé.
Bu njëkk ba nan la demee?
Non, li mu demee rek, xam nga boobu moom daa feebar daal.
Ah, Balla Gaye daa feebaroon. Yow gëm nga ni Balla daa feebaroon?
Daa feebar, ku ko gisee moom Balla daa feebar sa waay.
Mais Balla Gaye comme que ñëw na fii Paris, fii nga nekk nii déjà INSEP, entraîné na ba ñibbiwaat Sénégal. Est-ce que yow instant nii état de forme bu mu nekk yow, est-ce que état boobu noonu yow gis nga ci sa bopp? Est-ce que yaakaar nga ni Balla Gaye pare na pour affronter Bombardier?
Macha Allah, macha Allah, waaw, dinaa gis sama bopp.
Yow yaakaaroon ni du demee comme ni mu demee woon, Bombardier daan ko?
Non, loolu incha Allah loolu du am.
Ah.
Incha Allah rabbi loolu du am.
Mais est-ce que Balla pare na yow?
Non, Balla tous les côtés.
Pare na de ah.
Waaw.
Ah, gannaaw buñ la fayoo nuyoo ba pare, lii suñ xalaat ci combat bi diggante Balla Gaye ak Bombardier. Ah, suñ xalaat de lim ñu jox mooy Bombardier moom, xam naa ne gëm nañ ne Balla da koy daan daal. Waaw, gëm naa loolu man.
Yow fan nga teg ni Balla da koy daan? Si doole wala ci bëre wala si entraînement?
Ah, Balla de, lim def ci làmb ji rek ci laa sukkandiku wax loolu, parce que ndaanaan la daal.
D'accord, waaw, mais bu way sukkandiku, boo xoolee Bombardier moo ko mujjee daan.
Waaw, moo ko mujjee daan, mais Balla bu fekkee li ma seetaan moom mu wax ko, ta boo seetloo làmb bi, lépp lu mu ci wax rek da koy jëfee. Xëy na loolu erreur la woon daal.
D'accord. Ah, mais bu fekkee dañoo maanaam sukkandiku ci seen premier combat, Balla Gaye amul lu mu ko waxul woon, ne woon na ko sax xaw ma bâtiment buy màbb ga affaire yooyu daal, mais bañ demee ba ci combat bi, Bombardier daxaa daan ci daan bu gaaw.
Waaw, loolu dëgg la, mooy li ma la wax rek, erreur la daal. Mais gëm naa ne daal buñ sëggaatee Balla mën na koo daan.
Erreur la woon.
Combat bi nag, li ma ci commentaire du bari, parce que ñaari jàmbaar ñooy daje. Ku xam Balla Gaye xam ni gaynde la, ku xam Bombardier xam ni booy wër fit boo ñëwee ci moom nay teeral quoi. Mbër la boo xamante ne musul dellu ginnaaw. Et puis benn grand la ci làmb ji, vraiment mi ngi joxe bon exemple, ñu koy encourager ci loolu. Bon, combat bi su ma ci doon commentaire, gëm naa ni combat bu war a neex la quoi, mais gaw ma ni dina yàgg, parce que ñaari mbër yi nekkuñ mbër yoo xamante ne seen affaire day yàgg wala ku nekk am na looy calculer. Bon, Balla Gaye nag gis nañ dem na, ñëw na fii ci Paris, entraîné na, dellu na, et puis gis nañu état de forme bi mu nekk. Vraiment mën nañu wax ni liggéey na quoi. Bon, am naa yaakaar nag dinañ gis beneen Balla Gaye par rapport ak Balla Gaye bi bëree woon bi passé ak Bombardier. Bon, en tout cas du yomba kii, du yomba commentaire wala ni diw mooy favori wala kii, mais Balla am na sens daal, parce que moo gën a nekk xale te xam nañ ni am na lu mën quoi, bari nay bagage, mën na bëree te nekkul koo xamante ne dafa ragal. Loolu yëpp ay sens am la. Bombardier nag bi ci des mooy que moom defe naa ne bareetul ay calcul ci làmb ji quoi, parce que amatul lu muy prouver te voilà li nekk ci kanamam mën nañ ni bari na bariwul, parce que tamit bon asam am na fu mu toll quoi. En tout cas amateurs yi ñu ngi xaar combat bi, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, que le meilleur gagne quoi.
Waaw, ñoo ngi ziare di nuyu mbokk yëpp, di wax nag xamuñu nag, dañuy wax rek suñu xalaat quoi. Suñ juumee nag ñu xam ne nag ku nekk xalaatam dong lay wax. Diggante combat Balla Gaye ak Bombardier, waaw, ñoom ñaar nag, ñoom ñaar ñëpp nag ay favori nan, ñoom ñaar ñëpp ay ponkal nan quoi. Kenn ku nekk nag mën naa daan sa morom, waaye nag comme fu mu toll nii 1-0 la man, fu mu toll nii moom Balla Gaye nañ gën a am yaakaar mu daan quoi, ndax entraînement yi mu jig, déplacement bu mu déplacement Sénégal ñëw fii nii, entraînement yi mu entraînement am nañ si moom confiance quoi. Ndax Balla kii nu mu tudd sax Bombardier, fan yii si ginnaaw amoon na quelques blessés quoi, am na quelques gaañu gaañu. Xam naa gaañu gaañu yooyu, xam naa ne am naa yaakaar des na si yaram ba léegi, moo xamante ni da koy sooxaale. Waa Balla Gaye daal su gëmee boppam te bañ see bañ am xàjj ak seen, mën na kaa daan si jël bu gaaw quoi, sama xalaat bu gàtt.
D'accord, mais yow est-ce que ni nga gisee nii dernièrement Balla Gaye, est-ce que Balla Gaye pare na?
Waaw, fekkee cadre physique nag, si cadre entraînement, Balla Gaye vraiment suivre ma entraînement am carrément, am na ay quelques yu ma gis si YouTube bi, waaye ba léegi daal am naa si moom yaakaar boo xamante ni su gëmee boppam daal, bañ see boole benn caaxaan, Balla Bombardier moom war na kaa mën a daan si daan bu gaaw quoi. Ndax Bombardier nag nitu yaram la, am na doole, waaye tamit âge bi da si xaw a zéwaale tuuti quoi, ndax tamit looy gën a nekk mag, sa doole di gën a wàññeeku. Mën ngaa nekk ponkal nag, waaye nag doole xale ak doole biir ba léegi nag ça fait différence quoi. Ndax ba Bombardier suivre ma ay entraînement am, waaye nitu yaram la, waaye nag am na doole quoi. Waaye Balla Gaye daal su gëmee boppam carrément, gëm naa lu mu liggéey yow, combat bi daal mën naa bañ a yàgg si moom quoi.
Combat boobu lu ma si xalaat, ah man de Balla Gaye laa faral, franchement Balla Gaye laa gis dina ko daan quoi, incha Allah si kattanu Yàlla.
D'accord, léegi yow foo teg lool ni Balla Gaye dina ko daan?
Fu ma ko teg, ama combat bu njëkk ba Balla Gaye xam nañ ni parewul woon quoi. En fait man lu ma gis forme bu indi woon loolu, xam nga man nekkul Balla Gaye boobu laa xamoon quoi en fait. Mais gëm naa ni Balla Gaye ñëw na INSEP fii France Paris, gis naa maa doon seetaan ay entraînement, waaw, gis naa ni liggéey na ko en fait, te gis naa ne da koy daan quoi.
D'accord, maanaam moom lim liggéey daal doy na la quoi en tant que si yow supporter am.
Saa yi nii Balla Gaye même bu ñëwoon INSEP Dakar, même bu desoon Dakar rek liggéey fa, day daan Bombardier.
Day daan Bombardier.
Bombardier xumay ne la mag la.
Mais seen face à face, seen dernière face à face bii nii, nan nga ko gisee?
Bu ma gisee, waaw, kii mooy ruux mu dee Bombardier.
Mais gis nga ni moo gën a taxaw Bombardier, kan moo gën a liggéey si ñoom ñaar?
Waaw, yow dafa leer, Balla Gaye.
Balla Gaye moo gën a liggéey.
Moo ko gën a pare instant yi. Man de moom instant yi moom laa gis quoi.
Mais est-ce que combat bi tey du risque si Balla Gaye?
Combat bi?
Waaw.
Waaw, si Balla Gaye la gën a doon risque quoi, parce que kee ne kee mag la, def na lu muy def ba pare. Instant yi moom xaalis rek lay wër instant yi nii si man quoi. Mais ci risque bi moom ci Balla la nekk. Mais gëm naa ni Balla da koy daan quoi.
Gëm nga ni Balla da koy daan.
Balla bi moom dafa gis naa ne dafa pare quoi. Quatre combats yëpp la koy daan.
Yow favori bi daal Balla Gaye nga ko jox.
Waaw, moom laa jox nag favori, ndaxte bon instant bi mag doole mag ak doole xale du benn.
D'accord, mais même bu fekkee Bombardier ko daan, bu fàtte ni Bombardier moo ko mujjee daan.
Waaw, non, loolu accident la woon rek, accident la woon rek.
Accident la woon quoi.
Waaw, loolu accident la woon rek, waaw, du bëree.
Yow seetaan nga seen dernière face à face, jamono ji nan nga leen gisee physiquement?
Non, seetaan naa ko. Waaw, dégg nga Balla Gaye li wax. Waaw, du defee dara. Loolu
Mais loolu est-ce que du wax, loolu est-ce que du waxi mbër, est-ce que loolu du waxi mbër rek?
Non, yow sa waay.
Ah.
Waaw, booy bi dafa ànd ak physique lépp tout, da nga mën a toos. Soo defee dara. Ah, yow xam nga affaire bi boo ko seetaanee da nga xam ne kii champion la.
D'accord.
Te léegi instant bi li mu mayoon ci lamb ji lépp ko jëli jaat, fi mu nekk ni mayatu dara, léegi màgg na.
Yow gis nga ni Bombardier pare, ma Balla Gaye pare na bu baax a baax si combat bi.
Oui, gis naa loolu.
Gis nga ni liggéey na bi mu ñëwee INSEP si fii si Paris.
Gis naa loolu, xol sedd na guy li, waaye xol sedd na guy, gis na ne xol sedd na guy. Waaw nag, Yàlla nag moo yor ndam ki nag, ndam moom Yàlla moo ko yor. Nit ki da nga mën bëre yor lépp tout te fekk ndam moom moo ko quoi.
Mais yow tey jii kan nga jox favori entre Bombardier ak Balla Gaye?
Waaw, favori moom mënuñ koo ñàkk a jox ku dul Bombardier, ndax li tax Bombardier moo ko mujj a daan, to victoire boobu day doon loo xam ne nii maanaam day jouer ci combat bi, parce que Balla mën naa ñëwee benn esprit boo xam ne nii bokkul ak esprit bi mu war a indi. Loolu mooy tax Bombardier moom lañ mën a jox favori, parce que booy xool poids bi benn la, te Bombardier dafa doon mbër moo xam ne nii mbër mu naqaree daan la, du arrière, te en plus noo ñëwee am na benn visagité boo xam ne nii maanaam mën naa taxaw boo mun na affronter li ngay def.
Yow est-ce que gis nga Balla Gaye tax pare na, entraîné na entraîné bi mu wala entraîné bi mu ñëwee fii Paris?
Entraîné na bu baax a baax Paris, entraîné na bu baax a baax.
Ah, yow loolu nga gis de.
Waaw, loolu laa gis moom. Wax dëgg Yàlla moom entraîné na bu baax a baax, ñun ñëpp ay borom baax lañ waaye tamit.
D'accord, ñoom ñaar ñëpp am victoire, fan la leen mën a yóbbu ak fan bu ñu amee défaite fan la leen war a mën a yóbbu?
Balla moom fii de bu ko Bombardier daanee du baax ci moom, waaye moom daa war a jéem a daan, jéem a yëgaat ca kaw, ndax dafa bëgg a jëlaat roi des arènes, la bëgg a jëlaat.
Waaw, pour yow Balla Gaye nan la war a mën a bëree combat bi pour génn si?
Ah, defoon ndànk rek, bu ñëw mu song ko rek. Balla moom bu nee la une minute wala 2 minutes bu ñëw mu attaqué la moom. Su attaqué sa koñ sa kañ.
Léegi yow kan mooy favori si combat bi?
Combat bu Balla ñëpp am nañ Balla kuy daan kay, wax dëgg Yàlla loolu néew tax am, waaye bu dee favori la kay, Balla mooy favori rek.
Non, mais ba Bombardier.
Non, da ko daan, loolu xam nañ.
Bombardier moo ko mujjee daan.
Waaw, loolu xam naa ko, nangu naa ko.
Léegi kon lan moo tax léegi moom mu nekk favori?
Non, loolu sport noonu la demee. Sport nit mën koo daan wala même football mën ko mën na fekk moo la mën.
D'accord, léegi yow pour yow Balla Gaye nan la war a mën a bëree pour mën a daan Bombardier jël revanche?
Non, man xam naa ne moom dana ko daan.
Boo ko doon xelal, nan nga ko xelal?
Pour xelal Balla Gaye? Non, Balla Gaye sax, Balla Gaye jarul xelal.
Nu mu def baax na.
Waaw, lu mu def baax na, waaye incha Allah daan lañ wax te loolu dina am.
Seen dernière face à face, yaakaar naa ni seetaan nga ko. Ñoom nañ nan nga gisee ñaari mbëri si seen état de forme ak yooyu?
Non, boobu nag seetaanu ma ko quoi.
Seetaanoo ko, d'accord, seetaanoo ko. Léegi yow maanaam boo doon joxe favori si ñoom ñaar, kan ngay jox favori?
Balla.
Balla Gaye. Lu tax nga jox favori Balla Gaye te Bombardier moo ko mujjee daan?
Moo ko mujjee daan, mooy li ma la wax rek sëñ bi, gëm naa ne daal Balla bu taxawaatee ak Bombardier, ndam li ci Balla la jëm.
D'accord.
Yaakaar naa loolu.
D'accord, léegi yow Bombardier bii di ñëw moog Balla Gaye, Balla Gaye yow boo ko doon xelal lan la war a bëreeg Bombardier pour mën a am ndam?
Comme ni mu daan bëreeg ñi jàll rek.
Ah.
Fulla ak fayda.
Dafa war a songu wala dafa war a xeex wala daa bëri?
Dafa war a song, waaw.
Mais combat bi bëri moo ko gën a arrangé wala xeex?
Bëre.
Bëre.
Waaw.
D'accord, kon léegi moom lan la war a moytu si Bombardier?
Ah, Balla de lu mu war a moytu ci Bombardier gisuma ko.
Gisoo ko?
Déedéet.
Jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal.
Baax na, jaajëf.
Léegi yow léger avantage boo ko doon joxe tey jii nii, da nga koy jox maanaam ki nga xam ne mooy Balla Gaye, parce que wax nga ko.
Waaw.
Nee nga moom moo gën a féete ndaw.
Waaw.
D'accord, mais est-ce que Bombardier tamit daanu ko ba muy gën a nekk ndaw? Parce que premier combat am da ko daanoon te si la gënoon nekk ndaw.
Bah oui, c'est vrai, daanoon na ko ci bi muy gën a nekk ndaw, mais gis nañ ni état de forme Balla jour boobu, te après am na ay Am na lu mu ci wax te vraiment convaincre na ñu bari, mooy que voilà, nekkutoon ci benn état boo xamante ne moom lañ ko xamee woon. Bon, loolu mën nañ ko nangul loolu, mais tey defe naa ne dootul amati lay quoi.
D'accord.
Waaw, defe naa instant bi pare na. Bon, yaakaar naa ne daal dinañ am làmb ju neex quoi.
D'accord. Léegi ñoom, par rapport ak seen dernière face à face, est-ce que gis nga ñaari mbër yi, est-ce que gis nga ni Balla Gaye pare na ak Bombardier?
Si, gis naa ne Balla pare na, parce que Balla mi woon moom, wax dëgg Yàlla, face à face bi waaw, jox nañu même Balla bi ñu xamoon, nga xam ne day tàngal, day wax ay wax yoo xamante ne tu vois day tax ñëpp intéressé wu ci làmb ji wala ñëpp xaar bis bi. Bon, gis nañ Balla boobu te comme ni ma la ko waxee sànq rek, dafa demoon liggéey, ñëw na, gëm naa ne daal indi na forme quoi. Ñu koy ñaanal wér rek bu bis ba, comme ça ñu bëri ko ak ci jàmm quoi.
Yow daal gis nga ni Balla moo gën a pare ci combat bi?
Waaw.
D'accord. Léegi yow, en tant que supporter Balla Gaye, boo ko doon conseillé, lan nga koy conseillé mu bëree ko pour mën a am ndam si Bombardier?
Li ma koy conseillé?
Nan la war a bëree bëree bi daal pour am ndam si Bombardier? Dafa war a xeex wala dafa war a xaar wala dafa war a songu?
Man si man daaw xeex sax war si man na comme lu nga ko waxee, na xeex ak moom ba pare wan nga ni maanaam dàq ko xeex ba pare wan nga ne maa la dàq bëre. Te gëm naa ni Balla instant yi nii moom mooy jàng xeex quoi. Ni ma seetaan naa entraînement, gis naa ni moo doon jàng xeex, te gëm naa ni lu mu wax noonu da koy dëggal, da koy dóor, dina ko duma, dina ko daan.
Ah, Bombardier neexul duma de.
Bombardier, Tapha Tine da ngaa duma, Tapha Tine da ko fay duma. Bombardier mënul dóor rek, mënul dóor rek, ay laaw rek lay def nii rek la mën, mais gëm naa ni Balla la koy bujur.
La yow kan nga jox favori ci combat bi?
Man combat bi nag, su ma nee man nag bom kii laa jox favori quoi, Balla Gaye laa def favori quoi.
Balla Gaye, lu tax nga jox Balla Gaye favori?
Non, lu tax ma jox ko, am si moom confiance rek ak entraînement yu ma gis ak tout lu mu entraîné rek.
D'accord.
Vraiment entraîné entraînement yoo xamante ni fekkee sportif nga, soo xoolee entraînement am di nga am si moom yaakaar loo xamante ni entraînement na entraînement boo xamante ni daal combat yu nekk si kanamam yëpp, su ko gëmee mën na see am ay quelques gàllankoor nag, waaye su ko gëmee carrément mën nga see génn 100% si kaw mu gëm ko, bañ see boole caaxaan te ku mu bañ a xeeb kenn nag quoi.
D'accord, mais yow est-ce que gisoo ni bon tey favori buñ ko doon joxe Bombardier lañ ko war a jox parce que moom moo ko mujjee daan?
Waaw, xam nga favori moom mën nañ kaa jox ku nekk, mën nañ kaa jox Balla Gaye, mën nañ kaa jox Bombardier, waaye man sama xalaat man Bombardier, comme Bombardier moo ko mujjee daan, waaye man sama xalaat man Balla Gaye daal laa gën a am si moom confiance, te entraînement yu ma gis mu jot kaa entraîné, am naa si moom confiance boo xamante ni combat bi moom combat am la quoi, muy favori ak même lu mu ko daanoon sax moom combat bi moom favori man guddi ñu toll man ba Balla Gaye laa gën a jox quoi, ndax moo gën a nekk xale.
Pour yow Balla Gaye nan la mën a bëree pour daaneel Bombardier?
Non.
Nan la war a bëree ci combat bi?
Non, Balla moom bu ma ko doon digal bu mu ñëwee, dama ko digal pour mu andi xeex. Waaw, dama koy ñëw digal ko pour mu ñëw andi bëree daan ko, ndaxte bon, ndaxte ñëpp xam nañ ne Bombardier tamit bon champion la, que bëree ba nekk roi, bon benn défaite nga am te défaite bi bon mooy loolu. Man première kii mooy bi muy daan Tyson, boo xoolee 2000 xam nga 2001. Boo xoolee nga xam ne champion la, bon loolu da ci joué bu baax quoi.
D'accord.
Champion lay bëre, da ko béy xel bu baax. Loolu laa koy wax quoi.
Kon daal yow boo ko doon xelal en tant que supporter am, da nga ko naan mu andi bëri, bañ a andi xeex.
Oui, loolu laa koy digal quoi, ak teey ak dal.
Ak dal.
Foog mu ànd ak dal. Ate Bombardier ku koy parax paraxee la gën a bañ quoi. Boo ko parax paraxee mën nga ñàkk.
Mais dernière face à face bi, boo gisee Balla Gaye ni mu waxee, fougue de jeunesse bi mu ànd, est-ce que yaakaaroon ni day song Bombardier?
Non, Balla du xaar, Balla du xaar mbër. Non.
Mais song boobu dina ko arranger, parce que maa ngi la dégg nga naan daf ko war a xaar.
Non, boo déggee ñu ne tey ak xaar du benn. Bon, Balla du xaar mbër, kooku ci dara jëlee doo am nga mbër yëpp bu ñu meloon na Bamba ci Balla Gaye lamb du naqari. Yaa rafal.
D'accord.
Xamul niil.
D'accord.
Waaw, victoire rek ah.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Voilà, noonu la fa demee quoi. Jaajëfati waay.
Waaw, yow boo doon xelal Balla Gaye tey en tant que supporter am, lan nga koy conseillé pour mu bëre ak Bombardier?
Bon, su ma ko doon conseillé, Balla nekkul mbër moo xamante ne day neex, yomb naa conseillé nag, parce que mbër la boo xamante ne dafa pare te moom day jàngat adversaire am. Boo seetloo ci ay face à face yeeg yëpp, danaan xam naa ko, xam naa ko, xool naa ko, nii la mën ak nee ak yooyu. Kon nekkul mbër moo xamante ne dafa yomb conseillé quoi. Bon, en tout cas man am naa confiance ci ñoom, am naa confiance ci moom, te gëm naa ne waa dina def affaire quoi. Bon, li ci des mooy ñu ñaanal ko rek mu téye forme boobu, voilà, Yàlla yokk doole ji ak kattan gi bu bis baa ci jàmm, ñu bëri ko ci jàmm quoi. Balla Yàlla may ko ci ndam.
D'après seen dernière face à face bi, yow nan nga gisee Bombardier ak Balla Gaye?
Waaw, bu ma xoolaanee.
Kan moo gën a pare selon yow?
Waaw, mooy li ma la wax léegi nii sànq rek, bi ma xoolaanee face à face bi, dama ciy gis ne Balla am na confiance ci fi mu jëm, mais boo xoolee Bombar dafa gën a calme, muy wane rek ne lambu ja maanaam Balla day indi xadar, mais Bombardier su calmé rek lu Balla indi mën na kaa affronter.
D'accord, léegi dernière question bi, yow kan nga yaakaar ne mooy daan?
Mais wax naa la ko ci biir wax ji, nee naa la c'est Bombardier mooy favori parce que Balla day indi loo xam ne ni xadar la te Bombardier day calme.
Waaw, mais Mooy favori. Taxul muy daan.
Favori toujours, man jàpp naa ne mooy daan.
Mooy daan, d'accord.
Exact.
Léegi ñoom ñaar boo leen doon xelal ku nekk nan la war a bëree ba am ndam, yow loo leen di xelal tey?
Waaw, Bomba diggante combat bi, man bu ma doon conseillé Balla Gaye, li ma koy conseillé mooy combat bi bu mu ko jëlee ak xadar quoi, ndax xam na ni Bombardier nitu yaram la te boole tamit tànk yi vraiment dafa xaw a am tuuti équilibre quoi. Na taxaw xaar, ah, xool sa waay lu muy indi, lu mu indi mu ñëw fekk si ko, ndax entraînement bu mu entraîné vraiment warul ñëw koo xamante ne day ñëw asaaloo lambam quoi. Na ñëw taxaw xaar combat bi, su ko xaaree daal di nga sa am dara quoi. Man loolu laa koy conseillé, mu ko doon conseillé.
D'accord, Balla Gaye nag?
Balla Gaye lu ma Bombardier yi mooy lu ma koy conseillé moom, comme fu mu toll nii moom moo ngi fin carrière moom, na may xale yi seen sens, jéem suivre MMA bi quoi, jéem a may xale yi daal vraiment seen sens.
Ah non, kii Bombardier. Waaw, mais moom lan moo ko war a mën a may ndam ci combat bi?
Lu ko war a gën a mën a may ndam si combat bi mooy ah, na taxaw xaar rek, comme booy moom c'est le bagarre moom. Na taxaw xaar rek. Man nag vraiment nag mun ma ko conseillé, ndax man Balla Gaye laa gën a jox, laa gën a xaw a féete tuuti quoi si combat bi.